Wallaahi taalaahi wa barakatu, xamal ne dafay diviser. Bul déglu kenn. Ba muy metti yéen ñaar la woon. Yéen a àndoon xeex réew mi. Ba ngeen di ànd di xeex, ñi leen topp nii ña ngi woon ci système bi. Yaakaaroon ngeen daanu rek. Bëggoon tey rek musiba dal leen. Kon tey bu taxawee ba loolu am, parce que benn erreur dafa am. Mooy erreur bi. Mooy différence bi nga xam ne moom la ñu gis. Li nga xam ne président Diomaye, Sonko wax na 2 jours, ñu gis Diomaye def loo xam ne mooy loolu. Léeg-léeg jëkkër digal jabar ne ko defal nangam balaa nga waay toggal ma ceeb bu weex, kooku dem marché amul jën, mu ñëw fekk fa su loxo. Ousmane Sonko la mu taxaw commandé, Diomaye ne ko carrément li nga commandé, commandé naa lële, mais xulloo day am ak werante ñu àndaat, mais jeex na laay bañ a dégg diggante bi nangam. Kon nag werante bu amee ci diggante bi, ñenn seetkat yi, ñenn sëriñ si, ku ne génn waxoon naa leen dañuy yàqoo nangam laan, te leer na ma démb ci guddi fanaan nañoo rayanteeg seen jëkkër, wala ñu fanaanoo démb ci guddi rayanteeg seeni jabar, ñu yeewu ne lii jeex na, bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk.
Des fois ñu laale.
Parfois ñu laale.
Mais Mimi Touré ak
Parfois nga laaleeg sa yaay ji la jur. Parfois nga laaleeg sa papa ji la jur. Parfois nga laaleeg sa doom ji la jur. Est-ce que tax na mu jeex?
Déedéet.
Taxul mu jeex. Kon nañu jàpp ne lii benn erreur la, benn faute de frappe la boo xam ne dafa am ci digg penc. Muy lan? Ousmane Sonko dafa génn wax kilifaam. Du ma ne Ousmane Sonko mooy kilifa de. Ousmane Sonko dafa génn wax ne kat am na koo xam ne bëgg nañu nommer ko, duñ ko nommer. Waaye am na keneen ku ñu nommer. Ba tey tuddul ay tur. Bu mu waxee kilifaam mii di Jomaay, di président, père de la nation bi, mu génnee waxaat leneen, ñépp ne ànd koo défier. Diw la mu wax, diw la mu def, diw na ma def la mu def. Nañu toog xaar yu néew te da nga gis ne Ousmane Sonko dafa jëloon li nga xam ne mooy vacance am avant lii, te incha Allah rabbi dina ci delluwaat.
Yacine Fall tax moo ko remplacé.
Yacine Fall, te Yacine Fall, macha Allah, c'est pas mal, ci parti bi la bokk. D'après li nga xam ne bu fi xew.
Loolu moom c'est très normal, waaw.
Premier ministre, c'est très normal. Bu absenté ak yenn signature yeeg yenn kii yu ñuy bëgg, amaana mën na ko def à sa place, ndax Yacine Fall, ku ne xam ne macha Allah ci parti bi la bokk. Maître Ma Bamba Cissé, macha Allah, mooy li ñuy wax ci saa su ne. Kon jinaxum faas ak muusum faas ñoo war a ànd. Kon ñi nga xam ne tey dañoo nekk ci parti bi, ñi nga xam ne tey yàgg nañu ci parti bi, li ma la wax, dañoo dégager màggatum koroj kocc yi nekk ci digganteeg Jomaay ak Sonko.
Da nga jàpp ne loolu moo mën a am jàmm am.
Ñoom la. Billaahi wallaahi, nee naa la Jomaay ku gore la. Waaye Abdou Khoudia, man ku sëgg sama nopp bii chaque jour di wax ngóone nangam, ngóone nangam, ngóone nangam, ngóone nangam, Abdou Khoudia, bu yàggee nga ne ngóone, nga joxoñ ma baaraam, parce que xel kat tubaarkàlla macha Allah. Am na ñoo xam ne boo leen waxee dañuy téye fii, xaar beneen ñëw ñu téye fii. Am na ñoo xam ne boo leen waxee rek day dugg tasaaroo.
Dañuy dugg tasaaroo.
Dañ koy jàpp benn yoon ne carrément li diw wax mooy dëgg wala li kiy wax mooy dëgg. Kon man, pour man, diggante président Diomaye ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ne leen réew mi ñaanal jàmm. Parce que lan moo tax bu li réew mi ñaanul jàmm, président Ousmane Sonko ak Diomaye mii seen diggante buy séparé ba xam nga ne arrangé wul Sénégal. Arrangé wul Sénégal, arrangé wul li nga xam ne mooy économie réew mi, arrangé wul dara.
Parce que dépp boobu dafa taxaw.
Te wax naa la ko. Dañuy jëm ci at mu gën a doy waar. Billaahi wallaahi taalaahi, wax naa la ko ci 2026 chiffre 1 lañ jëm, te chiffre 1 baaxul ci réew, dafa sooxe. Wax naa la ko, 1 dafa sooxe, baaxul ci réew. Billaahi wallaahi, te benn weer presque moo desee ñu dugg ci li nga xam ne mooy janvier. Ko wax naa la ko. Kon nag nañu raxasaat xel yi, raxasaat xol yi, tappewaat xel yi. Président Diomaye na gestuwaat, xam ne Ousmane Sonko fii dëgg la. Dégg naa ñu naan kenn yóbbu fa Diomaye, Yàllaa ko fa yóbbu. Bi àdduna doxee ba dox, man de lii may am muy sama wërsëg, tubaarkàlla, Yàllaa ma ko jox, waaye da koo jaarale ci loxo Feeling Dakar, ci loxo PDG bii la ko jaarale, may toog di liggéey ay millions. Kon Yàlla moo ma jox, waaye ci loxo PDG la ko jaarale.
Dëgg la.
Kon Yàlla du jox kenn may amee. Et ku ma sa gis Yàlla, ku ma sa gis na Yàllaa ma jox nangam, gis naa Yàlla woo na ma wala jar na Yàlla lu muy jox doomu aadama am na ci ay loxo yu mu ko jaarale. Kon président Diomaye, jàppal ne Yàlla suñu borom moo la fal, waaye Yàlla da koo jaarale ci loxo Ousmane Sonko. Ci Yàlla ci loxo Ousmane Sonko, ndax bu doon moom mën na fal boppam, kon 2000 ba muy taxaw Kër Massar naan ko yaay suñu candidat, yow lañ yaakaar, yow la ñuy fal, kon moom dina xam ne moom mooy falu, waaye mënta fal boppam. Moom président Diomaye, lépp Yàlla suñu borom moo ko def, te Yàlla suñu borom lépp lu ko neex ci jaam bi lay def. Kon Yàlla moo ko jaarale ci loxo Ousmane Sonko.
Mu jaar fa muy falu, mu jël ko fal ko. Kon nañu ko nangu te di leen lancer waat appel.
Mooy?
En tant que tous les patriotes du Sénégal, dama ne la boo leen tëddee nelaw leen, na seen xel del. C'est la voyante du 21e siècle, chiffre 3 mooy wax. Démb ba tey ku woo seet sama téléphone bii, maa ngi sama liste seet yi, billaahi 46 personnes moo ma dese woon seet. Mais mënuma fexe ba seet. Ku woote jooy.
Ni nga mel ci
Ku woote jooy, ku woote jooy, ku woote jooy. Tey ci ngoon laa reprendre sa samay seet normal. Ku woote jooy, ku woote jooy. Suñu mbokk malien yi, suñu mbokk burkinabé yi, gambien yi, amul partout dans le monde, diaspora bi fu ne la ma nit woowee. Billaahi wallaahi, ndax jaaxle ak tiit. Te ku ma ci woo ma dalal sa xel. Ne la demal, ndax bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Yaay doom day xëy léegi jot ak yaay, yaay day xëy léegi jot ak doom. Te loolu yëpp gis nañ ko ci àdduna bi. Mais nañu tàppewaat xol yi, ndax gis naa ay kilifa yu mag yoo xam ne ñu ngi wax ak Ousmane Sonko. Ay kilifa yu mag Ay kilifa yu mag yoo xam ne ñu ngi wax ak Jomaay, te jàmm dina dellu si seen diggante, parce que lii dafa ruslu ci kanamu Ousmane Sonko nag.
ay médiation am na ci, waaw.
Lii dafa ruslu parce que Ousmane Sonko dajale ay njabootam, Ousmane Sonko dajale ay mbooloo, ay milliers de personnes.
Te booy xool nee na lii bu amaatee, président day ñëw wax 30 minutes mais doo ko wax. Loolu la mujjee woon wax ci Tera meeting.
Dëgg la.
Waaw.
Mais xoolal loolu, xoolal loolu. Nga dajale àdduna bi ñu toog, say njaboot. Ousmane Sonko ni ko réew mi joxee cër, Ousmane Sonko ni ko réew mi bàyyee xel, Ousmane Sonko tubaarikàlla macha Allah ni mu nekkee jàmbaar, dagal sa njaboot gi ñëpp, nga taxaw wax li ngay wax. Te Ousmane Sonko pourtant tuddul turu kenn de.
Déedéet.
Kuy porter plainte, porter plainte internet bi, internet bi ñoo yeewu. Sama genre gi patriote yi ñoo yeewu, jël ay photo taf.
Taf, waaw.
Ne diw nangam, diw nangam, diw nangam. Mais Ousmane Sonko ba tey cité wul tur, waxul tur.
Déedéet.
Léegi ku mel ne Ousmane Sonko partout dans le monde, diaspora bi, keroog programme bii, Tera meeting bi, fu ne la nit, fu ne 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 la ni ay nit jógee ci àdduna bi ñëw. Ndax lan? Président Ousmane Sonko wooteem bi, ay milliers de personnes toog di ko seetaan. Tey boo toogee ba gis loolu, tey nga toogaat, tey président waxaat loolu, mu mel ne li nga xam ne xaw ma défiance dañ koy waxee, xaw ma nu mu tudd. Nga yeewu 3 jours de cela, nga yeewu ci 8 bi, yeewu 9, 10, 11, troisième jour de cela nga gis président taxaw waxal na carrément premier ministre loolu nga taxawoon, dajale say mbooloo, dajale sa njaboot, say doom, àdduna yëpp wërngal këpp di la dégg, nga taxaw wax nangam, man kat décidé naa wax nangam. Dégg naa sax ñu ne lettre bi yàgg na. Lu ki yoon la, waaye lu muy mënta doon waru woon doon jant bi léegi. Waru Ousmane Sonko mënta wax.
Dafa teel sax.
Dafa teel. Ousmane Sonko mënta wax.
Même pas 2 at, dafa teel.
Ousmane Sonko mënta wax, waxuma sax 2 at, waaye mënta wax 3 fan. Ñeenteel fan bi Bassirou Diomaye génn wax leneen loo xam ne président Ousmane Sonko waxu ko. Kon foofu boo xoolee mooy ñàkk déggoo gi ñuy wax, ñàkk déggoo ci wàllum communication la ñu gis.
Yaa ngi koy wax
Mais ba tey taxawuñu ci màkk déggoo boo xam ne ñu ne Sonko kat ma ngay rayanteeg Diomaye wala dara. Dañoo ñàkk a déggoo ci communication, parce que lu premier ministre wax bi mu yeewoo, président li mu wax d'ici 3 jours président génn wax, kon loolu du ñu benn. Mais bu dee ci côté ay kii, nañu bàyyi naan Ousmane Sonko Mimi la wax, Ousmane Sonko Aïda Mbodj la wax, Ousmane Sonko kee la wax, Zo la wax, wala Pathé Ndiaye Demba. Ousmane Sonko ba mu wax, Ousmane Sonko macha Allah doo ko mës a dégg mu toog di wax ci jamono ji bay def diffamation, naan diw nangam wala diw nangam. Dafay wax junju, te junju doy na beneen xel. Ousmane Sonko la muy wax, ñoo jël nit ñee jël seeni photo Mimi jël taf, ñee jël photo Aji Mbodj jël taf, génne ay wax yu yàgg yowoon daaw ak daaw jéeg, génne lépp ñëw taf Abdou Khoudia. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax. Waaye ñun patriotes yi, li ñu gis ci askan, li ñu gis président Diomaye def ci askan, wax dëgg Yàlla rafetul te neexuñu. Ñun en tant que patriote rafetluñu ko, ndax président Ousmane Sonko mënta wax tey 3 jours ñu gis défiance ñëw taxaw ñu ne kat nangam di wax na, boobaa dañ naan réeroo am na, réeroo am na. Mais bàyyante amul.
Bi loolu amee, yaa ko wax, des fois di damay dégg sax ci plateau yi ñenn ñi yéen a fi waxoon xëdd voté ndogu jubilé, mais dañ ne reetaan le 8, jooy le 11. Bi loolu amee, yaa ngi koy wax sànq, patriotes yi jamono ji jaaxle nañ. Yaa ngi koy wax gëj nga liggéey ndax ñu lay woo, donc ndax di am naqar ci ñoom. Ñu bari nag di xalaat jamono ji Ousmane Sonko lan la war a dund ak patriotes yi.
Waaw, Ousmane Sonko, ku ne xam ne gis nga Ousmane Sonko yuy mel nii bu daan am, nga war a xam ne kon Ousmane Sonko, Yàlla suñu borom may na ko maîtrise ak tolérance.
Moo tax ma ne leen bu coow li kuule dikkee, ni ko waykat bi waxee, na nga kuul. Su kër gi yëngoo, na nga kuul. Kon patriote yi, man lii ñuy jël di ko def ci internet bi, ma rafetlu ma ko. Yii ñuy jël ñuy commencé di taf ak yooyu, kon bu ëllëgee Ousmane Sonko ak Diomaye bu ñu juboo waatee, kon est-ce que tey ñi daan jël ay photo di xotti?
Day jaxasoo. Waaw. Des fois ko ci TikTok bi.
Imaginel ñi jël ay photo di xotti, def ay séparé, jël ay Jomaay taf ko, wax ko nangam, fàttali ko nangam. Mais lii ñuy def ni photo yi ñaaw yi ñuy génne yépp, seen président réew la ñuy xas. Kon tey ji suñu dëkkandoo yii, bu ñu xoolee tey ne xoolee ñii ni ñuy def seen président réew, dafa am leen loo xam ne kenn du ko def président.
Te man xam naa loolu neexul.
Parce que tamit nañu maytu offense au chef de l'État.
Neexul sax Ousmane Sonko Waaw, des fois dañuy jaawale nag.
Offense nañu maytu.
Offense.
Parce que tamit dañu fat ne président Diomaye président la te président sénégalais la. Président Ousmane Sonko mi sax président am la. Kon nañu maytu di jël yii ni dafa ñaaw ci suñu image. Ba pare réew mi, li ma bëgg mooy ñuy dal ñu ñëpp. Man boo xoolee sama TikTok depuis boobu ba tey dugaluma ci dara. Dama ne pat, dama ne kul toog ànd, parce que dañoo am xar day am gétt, dañoo am kilifa. Tant que sa kilifa génnul wax, man pour man woo waroo réagir.
Pourtant am na ñu génn wax tamit sax ci ci parti bi gis nañ Maimouna Bousso génn na wax.
Non, waaw. Loolu moom gis naa ay parti bi ay Waaw.
Cheikh Bara Ndiaye génn na wax. Waxam nag ñu bari nee nañ est-ce que Cheikh Bara, donc ñëpp nee nañ kilifa la ci foofu.
Waaw, tegal Cheikh Bara.
Waaw, waroon na gën a comprendre li nga ko waxee, gën a waxtaan, mais pas ni mu génnee def sorti. Dañ koy déglu après ñu ñëwaat ci li nga xamante ne nii Cheikh Bara jot na ko yëkkati.
Baax na.
Kilifa yëpp biñ leen dajalee, yow yaay seen kilifa. Kilifa nag, xam nga lu mu doon, da ngay bàyyi njaboot gi nas lu rafet, daal la koy darajaale. Waaye kilifa du mukk yaay xalaatal nit ñi. Loolu mooy affaire bi. Sonko su taxawee ci penc mi joxe ndigal, Jomaay ne da koy dindi. Jomaay weddiwut Sonko, ñun la yeddi. Xam nga lu tax? Ñun ñu wateel Jomaay, xam nga ñaata lañ? 3 millions 500 personnes yu teg jëm kaat. Xanaa Jomaay dinañu dañoo ëpp xam-xam ñun ñëpp, dañoo mag, dañoo gën juddu, dañoo ëpp fit, dañoo gën a dëgër bopp, lu ne ngi ci biir. Moo ne nangu nañ 3 millions 500 toog déglu Sonko mu jox ñu ndigal ñu def ko. Ah waaw, men moom.